Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi almannaan nasilil quran fi sahri siyaami ramadan hudan wa rahma lil ujmi wal urban. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man istanna bi sunnatihi wa daraba bi darbihi ila yawmi ddin. Ixwatul islam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, noo ngi leen di nuyu ci ni jullit war a nuyoo mbokkum jullitam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di teg ci nuyoo boobu siyaar, di jiital ci yooyu nag njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasul gi fi teew ci barab bi nga xam ni ki ko jiite muy Mouhamadul Amin Mbakke mu El Hadji Maam Thierno Birahim mi jëmmi Serigne Cheikh Awa Balla, nu teg ko ci loxoom mu jàllale ko ci bokkam yu baax yi fi nekk yépp ba ci Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar. Xam naa rek duma ñàkk tudd waaye du bari, ndax Serigne Lamine boo ko xasee tudd ci jataay bi, tudd nga ku fi dib jullit, rawatina taalibe, waaye rawatina kilifa diine yi fi nekk. Sëñ ma Jama Silla, sëñ Bay Faal, njabootu borom daaru gi toog ak njabootu Serigne Touba rek pour mu gën a matale, ndax njabootu Serigne Fallou Mbacké ngi fi, waaye njabootu Serigne Bachiru Mbacké ngi fi, waaye njabootu Maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine ñi ngi fi. Agsi nañu léegi nuyoo ak sëriñ bi. Ma seppi ñaar rek yoo xam ni mënul ñàkk ci jataay bi, ndax ñii kenn ku ma ci tudd tudd naa ñépp, du ko jar, ndax ni ma demee ak ñoom. Xanaa Sëriñ Mbay Sekk mi toog di seen mbokk, nekk ak yéen fii ci dëkk bi, te man Yàlla dogal ñu bokk ñaari way jur, muy sama kilifa. Loolu day yóbbaale ku ma bokkal wenn way jur, muy Sëriñ Bamba Mbuub mii egg si léegi, te ka ko jur ak ka ma jur seen ñaari way jur bokk ndey ak baay, nu bokkaat micc mi, muy sama xaritit nag. Kon ñu bokk wenn way jur. Mor Xarime o wutul sax miinu leen ko, Sëriñ Mbay di sunu kilifa. Waxtu gudd wi tax na bu ma nuyoo waa kër Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, nga xam ni ku ne xam na ni kii nuy bëgg a waxtaane lenn ci moom, jaxasoo woon naag moom lool ba këram ci Tiwaawan du kër, waaye quartier Cheikh Awa Balla la tudd. Loolu lu palpable la, ku nekk gis na ko, boo ko déggul, boo ci tegul sa bëtit dégg nga ko. Quartier Cheikh Awa Balla moom la Yàlla dogal mook Serigne Bassirou Mbacké ak sëñ Maru Bëggee ñu féete foofu, waaye quartier Cheikh Awa Balla moom benn la ci Tiwaawan. Waaw kay, fa nga juddoo. Waaw, xanaa paate jàngkat, paate nga yóbbaaleel ma jàngkati xasida yi, maa xaw a yàkkam tuuti te maag yéen benn lan. Waaw, quartier sëñ Cheikh Awa Balla. Nu ñaanal bu baax Alaaji Maam Cerno Mbàkke. Maa ngi ñaan nag mbooloo mi du yàgg, waaye ku déglu Yàlla nga bokk ca ñay rammoo. Ak man miy waxit ci kaw ndigal, Yàlla ma ci Yàlla boole ci barki sama turandoo. Bëgg naa indi tuuti ci Sëriñ Cheikh Awa Balla loo xam ni du gudd, waaye bëgg naa ñëpp déglu ko.
Te nag sax balay booba ñii toog sama ndeyjoor ak càmmooñ, ñu bàyyi leen xel ni tuxal meññet, wax naa ko ba tey, du soppi gàncax. Bamba jële mango Côte d'Ivoire mbaa darkese ji ko Kébémer, lu tax mu sax lu dul darkese ak mango? Jële jiwu mango Bouaké ji ko Ndar, lu tax mu sax darkese de? Ñii moom Serigne Touba rek la ñuy doon. Maa dégg nga li ma wax? Saaba yi dañ daan dand rasulillahi 20 mètres. Xam nga lu tax, Bamba? Dañuy bañ an taabata amalukum wa antum la tash'arun, parce que la tarfo aswatkum fawqa sawti nabi. Ah, loola nag xaw ma lu mën a xew, waaye Moustapha moom Serigne Touba ko doon arfan bi arfin ci lu leer. Waaw, ci lu amul benn weren. Serigne Touba moo doon rasulillahi, mën na gën a leer. Kon ñi nu toogal, donte jataay bi tax na itam ñu bàyyi xel rek ni ginnaaw lu nekk day dellu ci cosaanam, ñoom ñu dellu ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu baax a baax. Lii ngeen def baax na. Ginnaaw bu nu ñaanalee Serigne Maam Thierno Birahim mu Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ni dama ko ni bu Ndar amaatoon yaay dem. Dégg nga wax jee sëñ Daaru Marnaan, dama ko ni bu Ndar amaatoon yaay dem, fitu Ndar ga ak Serigne Touba ni mu déggoo woon ak Thierno, Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar yow la ko déggool. Te wóor na ma ni fit woowoon ca borom Daarul Muxti mi nga xam ni mooy lépp, dara génn ci borom Daaru Marnaan, garab loo fa dagge moo fay jebbee. Ndax wuut ku baax daa jafe, te baax bari na, waaye diwo baax moom kenn rek la, muy Cheikh Awa Balla baax. Ah, ana waa Daaru Marnaan? Ba am yaakaar naa damay laaj ñu bari dañoo juddu dégg Cheikh Awa Balla baax. Te dama ko wax sama benn waay bopp taalibeb sëñ Murtalaam sëñ Touba, mu jooy ni ma ku dem àjjana dégg Cheikh Awa Balla baax. Xanaa xamu ni Bamba aalul maaruf fi dunya um aalul maaruf fi laaxirat. Ñi baax fii ñoo baax fee, ñi baaxul fii ñoo baaxul fële. Xanaa xamu ni Bamba barsàq ñaari rang la, muy wasiiqal lazina taqaw rabbuhum ak wasiiqal lazina kafaroo. Ñoom ñëpp nag zumra la, mbooloo, muy farixun fil jannati wa farixun fi shair. Boo bokkee ci rangu waa gaa yële, nga séen sa waay ñu rëng ku jëme fële, nga ne ay waay sa waajee ngi jëm sawara, waay akuma bëggoon dañuy jël sa waay jox la, parce que kii dem àjjana Yàlla bëggatul lu ko dara lu ko naqari. Wa nasaxnaa maa fi sudur min xilli ixwaanan, wala bu la neexee jàng fële tajri min tahtihim anhaar. Cheikh Awa Balla baax. Nit wutul ci kaw suuf lu weesu baax, yar rekk fi am. Xanaa xamu ni Bamba, bala may dikk ci fii, ñett amul frontière, ñett amul frontière. Déglul bu baax, déglul bu baax. Ay armeel amul frontière, di su ko fi rob ndax dëkk fi. Marché amul frontière, doo fi duggee ndax dëkkoo fi. Mbaax amul frontière, boo baaxee fii, boo demee Italie digg diwa baax. Cheikh Awa Balla baax. Ah, yow nga ni dëgg la, waaw, ni ñëpp wax dëgg la. Ah, ku ni dëgg la, Yàlla na gudd fan. Cheikh Awa Balla baax, nu ñaanal ki ko wuut te mat ko, Alaaji Maam Cerno. Xam nga lu tax sax loolu? Damaa gis fu Serigne Touba di ñaanale Maam Jaara Poroxaan. Mani Paate, damaa gis foo xam ni Serigne Touba dafay ñaanale Maam Jaara. Ma yaakaar ni tarxis bu daanee bu naat bu gileem ñëwee ca joor gi la jëm.
Waxfir lana wa laha wastur maibana waltuf bina wa biha fi lhawl fi barsaqin ma xabrin kun laha wasaran wa min kurubin wa xawfin. Damir yooyu maam jaaraa ko moom, bu ko moomale kenn. Ku toll ni Sëriñ Tuubaa buy tinul way juróom wu jigéen aw jàngalee ngoog. Benn waay daa toog, li ngeen def am na solo lool. Gis nga fasaale ma ji nuy wax wóorul. Fasaale ma ginnaaw ku fas Sëriñ Tuubaa boo léegi da nga koy fecc di jox kenn. Ah, fasaale ma lank ba ñu ci bis Sëñ Cheikh Awa Balla bii wala bañ cee def sa 10 euros. Ah, te fële nanguwul feret, nangu na feret waaye nanguwul accompagnement. Sëñ Blaat nee na nangu na yóbbaaleel ma waaye maa ngi ñëw. Al kayisu man daana nafso wa amila li ma baada mawti. Ki am xel dëgg mooy ki not bakkanam te fexee jëf lu ko jariñ ëllëg. Xanaa xamoon yàgg ci àdduna yàgg jëf lu baax ko gën. Ah, ni joox ni wariñ amul solo waaye nekk fi te defaloo Yàlla dara. Ah, yàgg ci àdduna yàgg jëf lu baax ko gën. Cheikh Awa Balla baax, waaye nag baax baax na waaye bàyyi fi ku baax, mat baax na waaye bàyyi fi ku mat ku gën. Soo matee ba dem te bàyyi fi ku manqué, loo fi bàyyi woon mu yàqu. Boo matee ba dem te bàyyiwu fi ku mat, xanaa xamu ni Bamba Xaadimul Mustafa si borom jumaa ji dafay bàyyi ku mat rek waaye bàyyiwu fi jumaa ji nag. Cheikh Moustapha mat rek. Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ni sëñ Massamba Mbacké nee na ku mën a doon sëb sëriñ bul fàtte Cheikh Moustapha ndax mooy jëwriñ sëñ Touba bu esegoon yoonu murit eseg. Sëñ Modou Moustapha mi sëñ Touba ni Modou Moustapha bu yëkkatee bu àggee sëb dënn lu murit tàmbale ci dinaa ko àggale. Daaru Xuddoos yëkkati ko rek benn yoon wàcce waat ko mu gaaw ñëwal benn yoon boobu rek. Waaw, taxawal nii yëkkati ko noonu Cheikh Moustapha.
Cheikh Moustapha yaa neexandal dal nga xel.
Waaw, yëkkati ko benn.
Wa man nga ruyu fi àggul woon jébbal sa baay. Wa mat gumba bola fa ñi dégal fa ndoowo mboolem jirim ñeeg baay yaay seen baay ku sopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Waaw, dinaa ñëwaat foofu ci yow. Sëriñ Tuubaa dafay bàyyi ku mat waaye bàyyiwu fi daaray kaamil. Maktab bi mu koy bind ak université bee ak daaray kaamil dafay bàyyi Cheikh Moustapha mu mat, mu bàyyi fi Serigne Fallou mu mat, mu bàyyi fi Serigne Abdou Lahad mu mat, waaye bàyyiwu ko fi. Cheikh Awa Balla baax ba dem bàyyi fi ku baax. Maam Thierno nee na ma bu fi bàyyi woon bant bu wow yaa xafaar dinaa ko suuxat du tat ko ba mu jebbiwaat tooy xib. Maam Thierno nee na ma su fi bàyyi woon bant bu wow képp dinaa ko suuxat du tat ko ba mu jebbi tooy xib. Kookoy maam Thierno borom daaru. Teyit nag wàcce boppam, xanaa xamoo ni Mamadou Lamine am na loo seetluwul ci sëriñ bi, yaakaar naa ni kër yi mu tabax yëpp te moo fi dàq tabax, xam nga lu mu ci jublu, wane doole sëñ Cheikh Awa Balla, waaye amul benn tabax boo xam ni maam Thierno mas na koo tabax teg benn birig mu jëm étage bu dul kër Cheikh Awa Balla ga nga xam ni 9 heures ci guddi la nu woo ni kër gii lay defar ba ku ñëw xam ni Cheikh Awa Balla baax, waaye geneen këram gu mu doon tegul benn birig jëm ca kaw. Moo tax mat baax na waaye bàyyi fi ku mat ku gën. Soo fi bàyyee ku manqué, loo fi bàyyi dana ko tasaare yàqu ba mel ni bàyyiwoo fi dara. Daje yu mel nii xanaa xamoo ni am na ci bàkkaar yoo xam ne bala may ci borom bis bi julli du ko far. Moo tax Baay Faal yi ñu doy waar lañu. Koor du ko far, aj Makka ak natt asaka, enregistré bu baax li may wax, du ko far. Xam nga lu koy far? Yittewoo jóg dem sàkku ji ab dépasse buñ dundee. Ihtimaam bi umma bi umma mi talabil maisha, Rasulullah moo ko wax. Ah, am na bàkkaar yoo xam looloo koy far.
Benn waay daa toog, daa romb ñaar ñu toog, kenn ki ni morom ji kobas ni ko kee daa dese, daa dese. Sa waay ni gees ni ko loo wax, ñu dënn ba yàgg mu ni ko wax dëgg Yàlla dama ne dangaa dese. Ñu dënn ba yàgg mu ni ko wax nga dëgg, dese naa ndax jéggeeguma siraat. Waa déggal li waay, wax nga dëgg dese naa ndax jéggeeguma siraat. Ñaadam ñaadam waaxu romb ko jàddu koñ mu topp ci gisatu ko. Ana ku matal? Mu tax ànd ak waaju baax dara gënu ko fi nu toll ci jamono. Ndax gis nga say Yàlla heure buy musal waaju baax da koy booleeg ñu gëm ànd ak moom. Wala ma jaa amru naa najjaynaa hudan wali si na amunu maaw, fala ma jaa amru naa najjaynaa hudan wali si na amunu maaw, wala ma jaa amru naa najjaynaa saalihan wali si na amunu maaw. Ñoom ñëpp dafay teg bi rahmatin minna. Yàlla buy musal waaju baax da koy booleeg ñi ko gëm te ànd ak ñoom, du seet ca ñee, ci kii lay seet. Te benn adresse lañ am muy Cheikh Awa Balla baax. Cheikh Awa Balla baax nga xam ni ku ko dégg da nga judd dégg te da ngay dem bàyyi ko fi, te fa nga jëm na nga ko fekk Cheikh Awa Balla baax. Kon daje yu mel nii dox ko saw ñaq ak sa wërsëg bañ a wax fasaale ma ci ndigalul maam Cerno baax na. Sëñ Abdou Lahat li ma ci wax misaal, sëñ Abdou Lahaatum Sëriñ Tuuba dafa gane ji benn taalibe, mu lalal ko ay basangi romb jaan, mag ñi xam nañ romb jaan, lal ca ay mbàjj ba takkusaan jot mu takkal ko sareet yeewi ko jox ko 3000 ci CFA. Booba nag 800 francs réglé na problème mu Sëñ Abdou Lahat. Waaye nag bul fàtte ni Rasulullah am na 3 jours ci takkul këram ba Alxuraan naa ko wa in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikum Allahu min fadlihi. Waaye bul fàtte ni borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ànd ak maam Cerno Birahim ak sëñ Masamba Diop Sam dox 3 mois di wut ñetti dërëm, ñetti dërëm yooyee way juru maam Cerno ko joxe.
Amuñu lu dul fukki xasa booleeg mbaam.
Ak mbaam.
Ñu mbaam ma bay Seex Moodu jigal moo ko sarax sëriñ ba loola ko jagal. Nee ñu mbaam ma sëriñ ma Samba Sambake la ko Sëriñ Tuuba sarax mu sekki. Ba ñu demee bay tolloog néegi wajja falan fanaan sëriñ ba xatta wajja. Sëriñ wajja nga yor mbalaanum tëndën di leen bi janti tey nuroog waa xandan. Sëriñ ba naan ndax waxtu wuy tàggoo jox leen mbalaan ma laaj ko day waral juum. Sëriñ ba tàggoog ñoom jox leen mbalaan ma yaakaar ja tas maam Cerno sant waayam. Seex Bamba ne su ko joxoon mbalaan ma maam Cerno Faati la yamal maqaama mbaa mu yem ak Seex Ibra Fall maqaama tey ramu ay kuréel bisub qiyaama. Déglu ma wax la tey ba Bamba ak Cerno del see bataar nit ña di ree di daynu. Maam Cerno naan ko Bamba ñi ñuy reetaan naan dunu fay bor bi danaa koy alwaan. Seex Bamba naan ko ku jóg bëgg a cor sunug siis gànnaay la delli si yóbbuwaale sag siis.
Muy wut ñetti dërëm. Xam ngeen xisa bi. Waaye Sëriñ Abdou Lahat sa waay jox ko 3000 francs mu yeewi ko. Déglul bu baax. Ñu teg ca jamono Sëriñ Fallu dem àjjana, Sëriñ Fallu Mbakke. Sëriñ Abdou Lahat toog jataayu Sëriñ Touba. Léegi nag ñu di ko rang ak xaalis muy Sëriñ Touba nga xam ni Léegi liñ koy jox xajutul ci poos ci tey ko wuteeg boobay Sëñ Musaa Ka. Yomb fay na jombas moom ba wis ko xaar. Ah, yomb fay na jombas. Sa waay jamono jàpp ko, mu toog ñetti fan dara amul ci kër ga. Soxnaam ni ko da ngaa war a seeti Sëriñ Abdou Lahad mu ñaanal nu ndax ñu génn ci xat-xat yi. Mu ne ko ni ma mel ndax Sëriñ Abdou Lahad dana ma xàmmee. Mu ne ko ñooñu dañoo am kóllëre, demal rek. Bi mu nekkee ci rang bi, bi ko Sëriñ Abdou Lahad séenee da koo foto su tekki loon yu ñuul yi, ñu naan kee kee, mu ni sàllaaw diw moomu laay wax, waaye Sëriñ Abdou Lahad a mën a defante. Ah, Sëriñ Abdou Lahad nee na am na loo xam ni boo ko defantee ñàkk fulla, waaye am na loo xam boo ko defantewul ñàkk fayda. Damay waxtaan bis borom Daaru Marnaan, yàlla na fi yàgg, maam Thierno Birahim, ni ma soo yëkkatee sa kàddu sama xel ci Sëriñ Abdou Lahad lay dem, ndax alxuraan ji. Loolu nag mbir la moom, mën naa ca coppati tuuti. Cheikh Awa Balla du kenn, kenn du moom, danaa ci ñëw. Sama mag la tudde Fallu, Sëriñ Fallu, ni ko xam naa ni sam xel maa ci ne, waaye maa ciy topp. Maa ngi siyaar Cheikh Awa Balla yi. Cheikh Awa Balla muñ tudd bi su tudd magam, boole ci yetti wax yu yëpp teg naa ci sama bët, téekook sama loxo. Cheikh Awa Balla baax. Sëñ Abdou Lahad nuyu ko ak ndeyjoor bi, jàllale ko càmmoñ bi, dij ko, continuer siyaar bi. Sa waay xam naa bàyyi na xel ne xëy na sëñ bi xàmmee na ma. Mu continuer ba yàgg mu fotto su ñaari nit déy leen, dem leen a waay dalal ko ta dima ko beer ndeel ba tàkkusaan. Ñun ko sëñ bi jógal, kaay kaay kaay. Ah man, ñu ne ko waaw ñëwal ñëwal. Xam ngeen nag yéen Touba benn ndab lañ am muy teraanga, ku leen ko jox moom lañ lay delloo, ku leen jox leneen boobu lañ lay jox. Alfaaxidu sayin lay waxti, ku ne la nga am ngay joxe, te benn ndab booba fa am. Sa waay ñu yóbbu ko cib kaas kare, daal di yanu booli yi. Xam ngeen booli yi Touba ni mel, yanu café gi, yanu at mu commencé jooy nag. Xam na ni Sëriñ Abdou Lahad fàttewu ko, waaye bàyyiwul ndékki këram. Ñu di ko beer ndeel ba tàkkusaan. Li xam nga lu tax may wax loolu? Seen alal ji ngeen dajale ngir jëmmi Serigne Cheikh Awa Balla tax ma dugg foofu, ñëw ci Serigne Cheikh Awa Balla door a ñaan. Day lu am solo loolu, bu leen ko xeeb. Salaamaaleykum, mu ni bërit di ko nuyu, mu ni ko 100 000 yi avance naa la ko ci 600. Waaye ku def ni yàlla na gudd fan, barki Sëñ Abdou Lahad, barki Sëñ Cheikh Awa Balla. Waaye jataayu murit day yëngu. Maa ngi ñaan ñëpp def ni ñu màggal Sëñ Cheikh Awa Balla borom Daaru Marnaan. 100 000 yi avance naa la ko ci 600. Wata bi def 11 ton ceeb, wata bi day delsi, ceeb bi avance naa ko ci 600. Wata bu ndaw bi ngay dugg booy ñibbi, avance naa wata ba ci 600. Déglu max la nag li ci dàq, talalal ma ñaanal la ban dem fi borom Tuubaa mi taxoon nga def ko. Ñaata 3000 ngeen jox Cheikh Awa Balla di rek laay laaj. Ah, ana ku fi mës a jox 600 Serigne Touba? Jaamu yàlla yi bu baax bu nekk, borom alxuraan yaa ngi man jaa bil hasanati falahu asru amsale wala fële mun a falahu xayru mina wa min fasa in yawma izin aminoon. Benn bi 10 lañ koy bind, waaye joxe 70 lañ koy bind. Xanaa xamoo ni xëy fi yandu ji àjjana, xëy mu naaj mbaa gonte fi tàkkusaani suuf, reere ji àjjana jar na liggéey ba dee am déet? Ah, mani xëy fi yendu ji àjjana, jóge fi midi moins 5, midi fii fekk la àjjana, mbaa 6 heures moins quart reere ji àjjana, teewuñu la fenn, escalo fenn, nga gis borom Darul Moot, gis Cheikh Moustapha, gis Serigne Fallou, gis Serigne Bara, jar na liggéey ba day am déet? Xëy fi xëy mu naaj laa wax, yendu ji àjjana. Dafa am borom bis bii di Serigne Cheikh Awa Balla. Li tax ànd ak waa ju baax am solo, waaye te déggal ko.
Benn waay daa daanu ca teen ba, Cheikh Awa Balla la tudd, fekk mi ngi Touba Roof Daaru Marnaan. Ñu wax ko ko, mu ni génne leen ko, ndax ku xaru day dem sawara, du dee, te kuñ mu tudde doo dem sawara. Ana Cheikh Awa Balla yi? Kuy Cheikh Awa Balla sa loxo def nii, def le déggal. Te ci at yu mujj yi la daanu ci teen bi, moo daw daanul ci boppam. Sëriñ bi ni dara du ko dal, du xureeku, ndax bu xaroo dem sawara, te saw tura doo dem sawara. Texe rek am solo. Xanaa xamoo ni ku dund ba déwén am loo dunde ba déwén, waaye suuf si moom tàng na moom. Te ñépp amuñu ku mel ni njaboot gu mel nii gu la mën a tinul, te ku ne ci prison mënta tinul ku ñu ramaas. Am déet? Ku am lu nuy bokk nag da ngaa war a fexe ba am ci lu dul bokk kenn. Wata beeg compte geeg lépp da nga koy bokk. Ma wax tuuti ci Serigne Cheikh Awa Balla. Sidi Muxtaar la tudd, Mbakke Bawol la feeñee ci 1900.
Nga baal ma, da ngaa wax lu am solo ci kooku nga tudd. Kooku néeg bi nga xam ne nii moo ne sama néeg di néegu ñax, ma xadd ko ñax mañ ko xadde moo ma ko jaay, xam naa ko bu baax. Man Daaru Maanuk sëñ Cheikh Awa Balla dëkk, kooku Touba Roof la dëkk, kooku mu tudd turam. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma ci wax ci.
Waaw, boobu seere am na solo. Teel a seex lool ci kanam Serigne Touba, moom magam ju baax ji sëñ Modou Awa Balla. Loolu it dal na ko di ku ñu wax Mor Awa Tambédou, dëkkoon Njaañ Tambédou, daa xëy xëy ni patax silmaxa. Ñu wax ko sëñ Modou Awa Balla, mu ne yot leen ma ko, dama koy liggéeyloo, amagul jotu gumba. Ñu reer ba nag, mu ne ko tëddal sama ginnaaw ba fajar ñu nodd, mu ne ko Mor jógal, mu ni laa ilaaha illallaah la, mu ne ko yaa ma ko gën a xam, mu ne ko demal liggéey, amagoo jot ci gumba. Serigne Cheikh Awa Balla jaar na ci Cheikh Moustapha Al Karim, jaar ci Cheikh Makhtar Diop, dem Ndar ci tënk. Serigne Touba woo ko, yabal ko Mbàkke Kajoor, ni ko Cheikh, noppi naa ci yow, Yàlla noppi na ci yow, yonent bi noppi na ci yow, ni ma noppee ci Maam Cerno borom daaru. Waaye baayam Serigne borom daaru la Serigne Touba waxoon wax ju rëy ji nag, muy wax boo xam ni mën naa siiw ci nopp, waaye lu mat a teey la settantal mooy soo ma defalutul dara, dara dootu la wàññi dara, gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp, mooy riddan la soxta baado. Sëriñ borom daaru mu si ni ko fii ak tekki woo sa laxasaay ci rasulilaay, duñ tekki suñ laxasaay ci yow. Te Sëriñ Tuubaa moom bi ko taalaxtu yaa xayral bariyati min sal yow ma lil mawti la wax. Sëriñ Cheikh Awa Balla wërsëg waag juddu baag taar ba ak njàmbaar ga ak fit wa lépp da koo jënde ak taalibe. Waaye loola moo dal maam Thierno Birahim mii. Xam nga tilka daarul axirati naj'aluha lillazina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasad. Sun borom dénkaane Luqmaan da koo ñor bam nettaliwaat ko Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Wala tusayir xadaka li naas, wàcce sa bopp woyef. Sunu borom dimbalee baayam dimbal lu rëy, ndax Yàlla dana duy poos ba mu fees mu nattoo ko borom, woyefal poos ba borom du am 200 francs nattoo ko borom, lu ca ne nag teral na ci waay du mën a waay. Yàlla dana la duyal sa poos nattoo la ko, woyefal sa poos nattoo la ko. Bii boo ko delloo mu teral la, bii boo ñànkee mu dajeek yow.
Noo ngi jégalu fi ñu ko dogee, waaye dama yaakaar ne lii mu nuy waxal ci sëñ Cheikh Awa Balla, ñu toog nii ne cell rek di ko xool. Gaa yi nan làmb suñuy poos jox ko dara ci barkeb sëñ Cheikh Awa Balla. Bisimilah. Na ñëpp làmb poos yi joxe li ci poos yi, dañ ko war di joxe. Ab murit day joxe, yoon wi yoonu joxe la, ñuqi ak ñaq képp la. Ku ko fi ba bagge fi lépp, ku fi defi def lépp.
Ñuqi ak ñaq làmb leen mu ñëw ngeen jox ko. Waaye gan boo ko amee mu ñëw fii ànd ak Sëriñ Lamine mii dong war naa tax ñu teral ko sëñ bi. Waaye boobu ba léegi muy waxtaan ñu toog rek di ko xool, lu mu wax ñu fottasu. Dañoo war a fottasu ci poos yi, waaye fottasu kese rek tocc ne ci Yàlla. Làmb leen mu ñëw, li mu wax ci sëñ Cheikh Awa Balla buñ ko waxoon ci keneen ba tey way nañ ko, ba ñii way sax buñ leen wayoon ñu maye. Ñun amuñ lu dul sëriñ bi, mu wax lu toll nii mënuñ koo jox dara, waaye sëñ bi làmb leen mu ñëw. Ku yor dara na joxe, ku yorul na yéene. Jërë ngeen jëf.
Ñàkk a yor de baaxul wuyul sëñ bi.
Mbokki taalibe bi, ñoo ngi jégalu de, maanaam yoonu murit ni ñu koy waxee rek, lu ñu mën a taxawal sëriñ bi daa ñëwut, waaye bu sëriñ bi ñëwee lu ñu mën a taxawal sëriñ bi mën na ko dindi. Sëriñ bi moo joxe ndigal ci ne ñu àggale waxtaan wi tuuti, mu andi ndigal li nga xam ni moom la ko sëñ Maam Thierno jox, mu jox ko bokki taalibe bi. Bu noppee ñu andi reer yi ñëpp xéwlu. Kon bu kenn demagoon feek 15 minute insha Rabbi sëriñ bi dana joxewaat ndigal ñu andi reer yi, ñu reer. Bu ñuy reere ba noppi ñu continué waat programme bi bañ julli fajar. Bu ñu jullee fajar ba pare nañu yeewi ko. Kon ñoo ngi leen di jégglu, ndax yoonu murit nun ay taalibe dong lañ mën a doon, mënuñoo doon leneen lu dul taalibe Sëriñ Tuubaa. Waaye nag bu sëriñ bi xasee ba ñëw, lu ñu mën a programme bu ñëwee mën na ko dindi, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon nag ñoo ngi jégglu.
Waaw. Nu bàyyiwaat xel bu baax ñi nu bokkal jataay bi. Xam nga wax naa la ni la texe rek moo am solo, texe texe rek moo am solo. Fexe ba loo man ci lu baax sàccal boo liggéey muy njariñ. Bisa ngi ñëw sun borom dafa woo Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëw, mu ne ko waxal sa gaay yi lu ci waay def te taxuma duma ci nangu dara. Ma li ahadin indahu min ni'matin tujza ila ibtixaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Waaye nga jàpp ni li gën a gaaw ci jëf ju texe ju Yàlla nangu, liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba. Fii nu toll nag liggéeyal Serigne Touba yii may bëgg a lim gisuñu lu ko ci ëpp. Jàng xasaayit, topp ndigal, siyaare ji, joxe addiya. Yent yii, yent yii borom Daaru Mooti fi mu féete Serigne Touba bari na, waaye mas na koo wax ni ko joxe dund ak jàngal sama waa kër war na ñëpp, ñim ware ñëpp la ma ware, yaa dox sama digg ak loola. Xam ngeen ni ku suuf nangu lool la, waaye lu mu mas a bay jox na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaye loolu yëpp wërsëg bu bari wa taalibe gi da koo muur. Li dal Serigne Cheikh Awa Balla doomam ju baax ji bi muy jox maam Cerno jumaa ji, bi mu koy jox laa la wax, ndax ba mu ko ko joxañee la ko jox. Comme li Serigne Fallou Mbacké wax ne 1924 toog na ak Serigne Touba te booba kenn mënu koo gis. Misaal moomu moo del si fii ama wam sasin wa fixtu bil huduri maa wa ru'yatu xayru mumkin. Sëñ Fallou dene 24 Serigne Bassirou ubbil na ma, Serigne Bassirou ubbil na ma delloo cadre bi ma des fa maag Serigne Touba képp, te booba kenn mënu koo gis. Nee booba la ma jox jumaa ji. Waaye Serigne Cheikh Awa Balla bi muy jox maam Cerno jumaa ji di ko ci jox ndigal, daf ko ni fii ak jumaay Daaru Muxti àggul bu ci teg benn birig, loo am yaag sa njaboot na ngeen ko yóbbu ci jumaay Daaru Muxti ba jumaa ji yegg ngeen defal ma jumaa Daaru Marnaan. Waaye ci pas-pasam Yàlla dimbali na ko ak taalibeem ak yéeneem ak fitam ak njàmbaaram ba jumaa ji àgg na, mu tabax ko ba ubbi ko, inauguré ko, Serigne Mourtala ubbi ko. Léegi nag am kilifa bari na, yomb na, waaye am kilifa gu mel ni Maam Thierno, seet leen bu baax li may bëgg a wax. Kilifa gu mel ni borom Daaru Marnaan, kenn ku ne xam ne ñun yomb, ndax diggam ak Cheikh Sidil Muxtaar, man de fekkee naa maag Serigne Lamine mii mu togg reer ba noppi jox nu ko ni nañ ko yóbbul sëriñ bi. Kero sax am na ñaari baat yoon wax, ndax dani ma Seex ndax mburu, ma ne ko ah daanaka téeméeri bool yooyu xam ne ay ginaar ak yàpp la looy doy mburu. Mu ne ma wax nga dëgg de. Ba ma yeggee maag Serigne Lamine mii toog, Serigne Sidi Muxtaar daa dar loxoom bii la teg ci gimiñam ba yàgg mu ne man de xawma lu may fayee Maam Thierno, man xawma lu may fayee Maam Thierno. Kon nu nit loola ab soññe la ci ñun. Dégg nañ léegi lettre bi mu bind, waaye addiya moo ci man. Bi muy dem di yóbbu addiya jumaay Mbàkke Daarul Mooti, 50 oto la départ Daaru Marnaan moo ca man. Soo ko doon seet tey da nga koy xool ci Serigne Moustapha Bassirou mbaa ci Serigne Modou Bousso Dieng. Te Maam Thierno Birahim li muy liggéey suba ngoon mooy jàng alxuraan. Man de woona ma maag doomu ju ñuy wax Moustapha ca Mbuur, fekk ñu ngi fanaan fële ci nganu Mbuur gi 4h20 bi nu egsee daf ma ne Seex biddanti ngeen. 4h20 nag ku biddanti xanaa maa ngi ko fekk muy jàng xasida gu ñuy wax Isnu Labraar. Kero jox na ma xasida gu den ma da ngeen a biddanti. Yaakaar nag bidda, waaye xanaa kon la ma ca gàgganti koo xool ko ca ñu Sëñ Tuubaa wax naan seen wet ya mooy dawlal ya. Tëj fël madaaji fi layli junubu nasina salma walay la waaye tata jaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan mimmaa razaqnaahum yunfiquun wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Bokki jullit yi, pour bañ a waxtu wi jël ci lu bari, te am naa koo xam ne maay moom mooy man, dimbali ma rek, ba dimbali ma tuuti rek dana baax. Muy Serigne Bamba Mbuub. Su ma ko njëkkoon a toog fii wala mu njëkk ma fee toog benn la, waxuma sax bokk gi bokk liggéey bi, waaye ñaar ñooñ seen ñaari way jur a toppante. Xam nga fun xamante, fun gindikonte, daa waxtaan ba pare ma jël micro di wax ci Louga, mun ma diwalu jur, ma ne ko waaw, mun ma sama waay jur ca topp de. Kon moom bu egsee donte bokkul ci programme bi sax, man day bokk ci sama programme. Xanaa fa am tuuti lu ma bëgg a waxtaanee ak bokk yi. Nun ndigal moo nu indi fii, ndigal. Sëriñ bi daf ma wax ni ma na nga ànd ak Sëriñ Lamine, te da koo doyloo nag, lu ma wóor la. Daa toog moo tax, waaye daf may wax ci moom. Télévision baa ngi fi, te bu ko xoolee du ma jéppi, te man xam naa sama sëriñ ba bu may dox dama koy doxaale bu baax. Même télévision bi ma nekk Sénégal di ci yore émission, la may wax daa koy sàmm, ndax xam naa Alaaji Maam Cerno. Woo na ma bis ni ma moo tax ñi ñooñu man fop. Lamine heure bu xëyee jox ma dépasse. Billaahi sëñ Maam Cerno ma ko wax. Bu band beegee Sénégal mbaa télévision bi du ma jéppi. Lamine a ngi, sëriñ bee ma wax loolu, waxuma ko ngir jataayam. Su ko seetaanee ak yeneen njabootam ak njabootu Daaru Muxti, sëriñ bi dana ma maa la wax loolu. Kilifa gu toll noonu dikkuma ba Italie di ko neel ak yeneen yooyu daa toog te charia nanguwu ko, waaye yéen ñi séddoo kii pertu leen. Mu ne ma demal Italie, bàyyi loo jàpp dem ca màggal ga, donte ñaari fan la sax, ngeen waxtaan ak bokki taalibe fa nekk. Kenn ëpp leen passif, waaye di fa dem di leen nemmiku lu jóge ci man, ab taalibe da koy bëgg ngeen dellusiwaat ci li ma mën a nettali. Ma amit lu ma waxtaanee ak moom, ndax man liggéeyuma lu dul jàng ak jàngale.
Yéen a ngi dégg bu baax. Léegi am na benn daara bu nu Yàlla nattoo, dama bëgg yéen ngeen def ci téere yi ci jëm. Téere yi daa bari ay kaamil la, parce que bibliothèque ba day dem ba fees ak i kaamil, te lu mu néew néew dana mat 313, te kaamil bi dana mat 7000 francs. Yaakaar naa ni su ngeen ko seetee mën naa am dopp 10 euro tuuti wala ca lay toll. Waaye fii daal bu mënta am téeméeri kaamil it, ñaan naa ko yaakaar Sëñ Cheikh Awa Balla nga def benn kaamil soo ko manee. Te bul ci gàcc ni Cheikh Awa Balla Seck lay fay mbaa moo nangam. Alxuraan ak daara ja laa wax. Man maa ngi yéen a bokk kilifa, xam ngeen sunu kilifa ci taalibeem ak fullaam. Lu leer laa wax, ku fekk man nga ca def benn ngir Serigne Touba ak borom Daaru Marnaan, nga def ca loola ci liggéey boobu, nu bokk yaakaar ci payuk Serigne Touba mi mën a fay. Bàyyiwuma kenn nag, maa ngi koy gaaral mbooloo mi yëpp. Daanaka benn yoon laa ko waxoon Côte d'Ivoire ak Gabon, maa ngi ko waxaat fii. Yaakaar naa nag njaboot Cheikh Awa Balla daañu war a mën a def foofu dara ci loolu, ci liggéey boobu. Kon maa ngi koy gaaral nit ñi, buñ ci barkeeloo ñu joxe kàddu gi, ku jege te indi ko baax na, ku ko jottali mu agsi nu yóbbu ko ci liggéeyu lislaam boobu nga xam ni benn liggéey kawewu ko. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni ci laa bëggoon a daaneele. Ñu jox ki amee programme bi mu àggale programme bi. Bëgg naa daal am lu ci jóge lu am solo jëwrin. Kon loolu mooy kàddu googu.
Waaw, baax na, jërëjëf. Bisimilah. Sëñ waaw, ma jox leen ko noonu. Waaw, kon sëriñ bi mu ne ñu am ak teewlu, mu jël kàddu gi joxe ndigal li nga xam ne nii ak cant gi nga xam ne nii jóge ci Alaaji Maam Thierno, mu war a jëm si ci mbooloo mi. Bu ko defee feek 5 minute rek mu jottali ko mbooloo mi. Bu ko defee ñu andi reer yi ñu xewlu. Bu ñu reeree ba noppi nag, ñoo ngi ñaan mbokki taalibe bi yëpp ñu teewlu, ñu jox sëñ Bàmba mii moom itam mu barkeelu ci. Bu ñu fa jógee ñu soog a joxe waa ñi nga xam ne ñooy yor rajas bi, ñu rajas bu julli jot, bu ñu jullee nag ñu yeewi mbooloo mi. Kon ñu teewlu sëriñ Mouhamadou Lamine Mbacke mu joxe ndigal li nga xam ne moo jëlee ci Alxaaji Maam Thierno Mbacke. Jërë ngeen jëf.